Wala boog niggas. Right.
J1 das Flames, man.
Yeah, maa ngi ak ay junni flow. Waxal benn kàddu seen papa la. Ji. Yéen wal kër. Dëgg. Yow sànni may piik ma ñëw noqalay peel, dama seen biig pare tëj seen xel. Fa ma gis tiit di ma jéem a fa xel ci kaw maa ko moom, dama leen di cëppeel. Sama raba disquette ba nga am ci cëppeel, waaye ku ci dugg dee loolu bàyyi ci xel. Bu dee da ngay ger bettu ma la armeel, gën a guma hôpital, yow yaa ngi armeel. Adunay xel waaye jamonoy bët, li may teg dafa leer, yow la ñu leen bët. Rapport bees moo lay disturb ni nga xam nga luy dee ndax romb ngay sëg. Classe nga joni mooy gis nga sa dee, may tànga sa bàmmeel bu suuf seddee. Li may jëf ngay jël neel jaajëfatee. Hip hop su ma ñàkkee fa may jëlatee. Kenn par kenn lay tànn par kaat, ngeen def lu saal wacc di ko lekkaat. Rabaguma mais yow jom mi nga xaat, te bu ñu defee sax di nga den arafaat. Ci kaw ba ci suuf ñëpp laa nar a faat. Gaynde nga mer la de tokk defaat. Maa la dax rap loolu mën naa ko waat. Fu ma génn si di yow di nga jébbalu waat. Fak sa garage bi nga tudde label MC jébbalu maay seen sëriñ. Sama raba ak bees mel wuru sa ngalam. Fak seen ay seegem bi du nawetaan. Fak rap LG ray fi benn benn. Jumbori day ñëw ma la lakkantaan. Fii ku fi dugg booy di nga daw génn. Secteur maa ko moom ma la reetaan. Ma la reetaan. Secteur maa ko moom ma la reetaan. Fii ku fi dugg booy di nga daw génn. Secteur maa ko moom ma la reetaan. Yeah, rapport bu bees bi bind na lu yem seeni maam. Defoo fi shit ni nga sarab amul Salomon. Di waxi picc ramatu du ko gaaw a ajji. Bindu mee kawe foog nga fly pour nga mën ko jëli. Picc picc ndëbin ramatu da cay naawandoo. Dama ko def ci baatin ñëpp di ma nawandoo. Ay wajan laa fi gis, maa ngi seen kaw ni naar góor. Jimboore falu buur tey ma jàpp leen di leen dóor.
Jimboori dafa falu buur, moo tax mu jàpp ku deful dara dëpp di koy dóor.
Yeah, ala leen ma yoon yi, ma dox sama mission man mbedd bee ma yónni. Moo ma jàpp ngente waat ma tudde ma joni. Bu dee rap rek ngay wër, boo ma gisee da nga jommi. Al ma suma microphone, yaa ngi ci gémmu fegi tey réel bi ñëpp sa xoon. Ak si jël li ma moom rek ngeen rab ay at ma dekkil ko ci benn ngoon. Dem leen seen yoon, may rapatal sama side ba sa biir son. Public be ma ci ngoom fi ngeen raay mais ma dajji leen na paquetu si ngoom. Xaal sama yoon gaal seen laa bëgg moom. Am naa verte ak zone rouge be ma dese. Seen deret laa koy mottalee, maa ngi annoncé seen dese. Number one lyrical baa ngi kang fori ci rap. Da nga bëgg a jàng école baa ngi kaay ma dalal la baa rap du faux débat. Seen xel yi baaxul bala ñoo bind foog ñu tux yamba. Rapport góor jigéen foog ma solo leen baax, xamoo leen gàtt di duul. Foog ma tegal leen ak sama jàpp yi cool. Rap du ma sa dee fi lekk maa ngi fii. Lu ma génnee ñëpp nangu ne c'est magnifique. Seen rap bu bon bi àggu fii. Kenn du fi teg tànk booy fi lekk maa ngi fii. Teg naa fi géemu réel ku ma ñeme ay ca kaay. Pat pat ma tëgër na lay wàcce la ne Aly Ngouille Ndiaye. Yii procès bi mi ngi teew daas xaar. Waa Deela dafay ñëw tas seen yaakaar. Seen gembe sedd tey ma tàngal ko ba muy saxaar. Jàpp ay MC ci pet di leen teg na xaar. Yeah, Indiwal kër.